Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bah Diakhaté di activiste bi waa dig teg loxo démb la Sénégal nee nañu mooy détenu politique bi ñu njëkk a jàpp ci nguurug Diomaye ak Sonko. Lii Quotidien ne ko te muy dëgg tigi, premier détenu politique bu régime Diomaye, Bah Diakhaté la tudd. Tuumay offense au premier ministre, mu di xotti war mooy premier ministre, mooy li ñu koy toppe. Génn gum fi génnoon doon wax xalaatam diggante Ousmane Sonko góor jigéen yi, loolee la ñu ko jàppe. L'Observateur nañu procureur bi moo autosaisir wu ci mbir mi ba sant alkaati digg yi ñu dem jëli ko. Enquêteurs yi déglu nañu ko ci diir bu yàgg. Vidéo yi waral coow li, weddul benn yoon ci enquête ba ne moo ko def. Wax ja ca nekkit moo ko wax. Laaj yi ko enquêteurs yi doon laaj yëpp, journal bi ne nañu tontu na ci kanamay avocat. Avocat yi tolloon ci juróom. Journal bi diñu limal maître El Hadji Diouf. Moom Bah Diakhaté, L'Observateur nee nañu am na ñu muy demee ñu defeere ko tey jii ca kanamu procureur ba. Libération nañu tey ci talaata ji ci lañ koy defeere moom Bah Diakhaté. Journal bi mi ngi ñuy waxi ne tuuma yi ñu koy toppe bokk na ci siiwal ay xibaar yu wérul, mu di diffusion fausse nouvelle, ak tuumay offensé nit ku yore lenn ci ciri président de la République. Les Échos nañu moom Bah Diakhaté, donte génnewul ay preuve, terewul li ñu koy tuumal lépp la assumé. Bu weesoo Bah Diakhaté moomee ñu jàpp, Les Échos mi ngi ñuy xibaar yi ne imam Cheikh Tidiane Ndao moom it ñoo ngi koy wër jamono ji. Mbirum góor jigéen ci réew mi, journal Tribune xëy na di méngale taxawaay bi ci Macky Sall amoon ba muy doon président de la République ak taxawaay bi ci Ousmane Sonko am bi mu doonee premier ministre. Macky Sall lim ci waxoon, journal bi nee nañu mooy dane woon suñum réew di Sénégal pareegul ngir di ko daganal. Kii di Ousmane Sonko moom lim ci wax mooy manees naa masla ak ñoom. Mame Matar Gueye bu ANC Jamra ni ci xët mu njëkk la Sénégal lu ñuy masla amu ci, ak nguur jigéen dee su ko toléré mukk ci Sénégal. Ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay dolli moom Matar Gueye di xamal kii di Ousmane Sonko ne boo bëggee dellu gannaaw ci criminaliser ak ngóor jigéen ci réew mi, ñun danañu taxaw jàmmarloo ak yow ni ñu ko defee woon ak nguur yi fi ne woon ca doon jéem lu ni mel. Bés bi Le Jour nañu activiste bi di Bah Diakhaté ma nga ci loxo yoon ndax tuumaay offensé premier ministre. Mame Matar Gueye taxaw fëgg ci taabal ji ne li Ousmane Sonko wax du fi amee ba àddina di tukki, ak ngóor jigéen dee su ko toléré ci réew mi. Journal mi ngi ñuy baaxee ci xëtamu njëkk kàddu Jean-Luc Mélenchon yu muy waxee ne bi muy ñëw Dakaaru jàppul woon ne dinañu wax ba yegg ci waxi polygamie ba ci waxi droit LGBT. Sociologue bi di professeur Djibi Diakhaté xëy na joxe xalaatam ci mbir mi. Yëral xët mu njëkk Point Actu. Professeur Djibi Diakhaté ak ndëgg sërëx, maanaam piège, moom la gis ci yëf yi, mu di piège boo xam ne buñ ci daanoo ci banaliser mbiri góor jigéen ci réew mi ci la ñu jëm. Professeur Djibi Diakhaté ne Barack Obama bu ñëwee fii ci Sénégal di ko fi tudd, Jean-Luc Mélenchon moom it ñëw ci réew mi bu yàggul di ko fi tudd, seen yéene mooy bëgg fee bàyyi coow li ngir ñu koy waxtaane. Ñu waxtaane mbir meneen mu journal yi xëy di waxtaane. Enquête dina kay mi ngi ñu wax ak salfaañoo gu rëy guy xeeñ ci magistrature réew mi. Abdou Karim Diop ak Ibrahima Bakhoum, enquête dina kay nee nañu am na nu muy demee dañuy tëb. Mi ngi laaj ci xëtamu njëkkit moom enquête bu chamboulement amee ci biir magistrature bi, kan mooy wuutu Ali Siré Ba ca Cour suprême. Ginnaaw magistrature bi, Walf Quotidien gis na ne soldats yi fës nañu lool ci projet Diomaye ak Sonko bi. Fu mu ko teg nee nañu mooy gis nañu ay officiers supérieurs yu ñu tabbu ci gouvernement bi def leen ministre, boole ci ki dégg nañu ñu ne jiw yi ñu war a séddale baykat yi ci loxoy soldats yi la ñu koy teg. L'Observateur xëy teg ay gëtam ci wàllu politique ak mbiri opposition bi ba seetlu ci li mu tuddee guerre des chefs ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba. Mi ngi ñuy jàngatali déclaration bu Cheikh Omar Anne bi ak ndigale Macky Sall joxe jëm ci waa APR. Doxin wutoy wi Amadou Ba di doxe diggam ak waa APR yu occupé terrain bi, loolee journal mi ngi koy jàngat ak xeex bi ñu nar a gis ci réew mi ngir xam kan mooy doon chef de l'opposition. Monseigneur Benjamin Ndiaye moom la Soleil national xëy ci xëtamu njëkk. Pèlerinage marial bu Popenguine bi jeex démb, journal bi xëy na ci dellu si boole ceeg fësal ci xëtamu njëkk kàddu yi Monseigneur Benjamin Ndiaye. Journal L'Info nañu kàddu yi mu di homélie ga dégg nañu ci dundu gu seer gi, dégg ci wàllu pauvreté mu di ak ñàkk, dégg ci jàmm, dégg ci mbiri justice.
Direction de la santé.